Daara ji di Alimul Xabir daal dina amal niki àllarba ji li nga xamante ne nii moo di résultat yu tukkee ci épreuve BFEM yi nga xam ni moom la ndongo yi doon amal, mu soxal cycle moyen bi. Loolee nag, ndongo yi nga xamante ni nii ñoo doon jongante, waajur yi ba ci xarit, ñëpp rek daal dinañ ko teewee, muy jamono ji nga xamante ni nii moom mooy firndeel tëju année lëmb bi nga xamante ni nii ndongo yi daal nañ ko jàng, muy yuuxu yu njëkk. Loolee di firndeel ni résultat yi daal dina tukki, mu ànd ak benn taux de réussite bu toll ci 78 ak lu toftal ci téeméer boo jël, muy résultat yi nga xamante ni nii sedd na xolu ñi jiite bi la établissement.
Résultat yi, ñu ngi ci sant Yàlla suñu Borom, ndax mboolem candidat yi doon def toll ci 23, ginnaaw bi nga xamante ni am na benn candidat boo xam ne moom jot a ñëw ngir ay gàllankoor. Kon 23 yi def yëpp, ñi ëpp jàll nañu d'office ci premier tour bi. Yeneen cinq personnes yu jàllut, ñoom deuxième tour la ñuy def te mën nañoo am chance, incha Allah, te loolu lañ leen di ñaanal. Kon daal, boo xoolee ci premier tour bi moom, 78,26 % mooy li ci feeñ, waaye suñu Borom mën naa def tawfeex ci deuxième tour bi bañ mën a am lu ko gën a baax.
Mu ànd ak mbégte, moom mi nga xamee ni moom moo jël première du centre, gannaaw rek ba mu ci defee liggéey bu métti te am solo.
Métti woon na trop, mais alhamdulilah, Yàlla dimbale nañu ba ñu réussir, ñu génnee si ñun première bi. Alhamdulilah daal, sant nañu Yàlla bu baax a baax. Tamit ñu ngi sant ñi ñu ko doon defal tamit bu baax, ak oustaz yi ci jàpp bu baax ci leçon yeeg yooyu.
Muy vacances ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo am ndam ci premier tour yi le, waaye lu soxal ñaareelu pàcc bi nag, ñi nga xamante ni nii ñoo ko war a amal daañu teewaat ci classe yi le niki àjjuma ji ñu jëm. Loolee nag di laaj ab waajtaay.